Kooku nag choix la. Nangu woo ko, nangul nañ la ko. Noonu laay doxalee, nangul ma ko.
Dëgg la.
Waaye lu ma d'accordul baaxul. Non, je ne suis pas d'accord. Bref, ma wax ne gis nga immigré, Yàlla dogal na amul benn immigré bu fas bu yéenewul soxnaam toog ci wetam. Amul. Gis naa ñoo xam ne bu ñuy ba ñuy épargner, di épargner, di fexe seen soxna ñëw, amuñu sax séjour.
Ay.
Amuñu ko sax. Mais pour revenir sànq li père di wax, parce que encore une fois je fais bien une précision. Man boog la majorité ñi ma ci gis, gisuma ci kenn ku amul yéene sa soxna nekk sa wet.
Waaw kañ
Gisuma ko ci. Mais loolu dafa am ay inconvénients yu grave aussi yoo xam daf ci am. Loo xam ne constat la.
Comme yan?
Comme yan, merci beaucoup Alima. Gis nga li père wax sànq. Et pourtant Yàlla xam ne ne musul immigré de.
Déedéet.
Waaye il parle en connaissance de cause. Ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw.
Yow immigré nga.
Gis nga Alima, pardon.
Non, bàyyi jàmbur yow tam
Yow immigré nga.
Dégguma.
Benoît.
Ndax yow immigré nga?
Mais Benoît, bàyyi jàmbur. Man immigré naa, dem naa ba
Non, moom laay laaj ndax yow immigré da nga ne père immigré wul, ndax yow immigré nga?
dem naa barke borom
Non, xanaa déggoo li ma daane la.
Ndax immigration bu gàtt.
Waaw.
Ah
Immigration bu
Immigré ñaata waxtu nga fa
Xanaa déggoo li ma
non,
def?
Alima Ndione ànduma France man
immigré ak dem voyage ñëwaat.
Kii nee na immigré na dama ma ne ko ndaw immigration bu gàtt.
Ñoo ànd France.
barke borom Touba.
Papa, ñaata temps nga immigré?
Xaaral,
Ñaata temps nga immigré fa?
Nga ne
bàyyil kële wax.
Non, dama bëggoon xam ñaata temps nga
3 jours.
ba immigré
immigré.
3 jours.
naa, immigré naa.
Non, mais ñaata temps nga immigré?
Dama fu dem naa immigré mooy nga
So 3 jours
Foog mu wax ñu ñaata
génn rek génn
d'immigration la.
temps la def à l'étranger.
naa, jeex na. Sama yoon nekku ci.
Papa, ñaata temps nga def à l'étranger?
Dama ne sama mag Alima
May leen kële wax.
Sophie, papa def na 3 jours France.
Ndione a ànd, dégg nga waaw,
Ah, moom la immigré. Ay fan
Léegi yow ba nga demee noonu dépense bi koo ko doon jox?
dem naa France, ah dem naa France daal, dem naa France man ak Alima, waaw, ak yow.
Dépense bi koo ko doon jox? Arrêteel sa immigration boobu. Ñëw ñëwal.
Ba ngeen réeree man maa leen gindi.
Alima,
Ba kan réere?
Man ma barke borom Tuubaa ba nu réeree gindiwuma leen France.
gis nga
Yaag
Ankay ankay.
Ñoo dem ca métro ba Alima, ah yéen a réer.
Alima ba ngeen réeree. Loolu daañu ci ñëwaat. Ba nee France Alima ak père réer ak Anta.
Nu jox ma carte bi nii, jox ma carte France.
Naa ñëw léegi ci loolu ba ngeen réeree.
Ma dem lal ko, daal di koy teg, daal di wàcc ci gaar ba.
Fatou Abdou ne da leen di
Dëgg la.
Waaw, daal di ne nañ jël ligne 14.
seet, ma ne ko duma ko def.
Dëgg la.
Nu jël ligne 14, ligne 14 wàccee nu.
Man moom fekkeewu ma loolu. Boo fekk na maa ngay nelaw.
Boobu daal réer nañu France daal.
Boobu père moo ñu gindi, wax na dëgg.
Waaw, fexe naa ba indiwaat leen rek ci Bercy, ci hôtel ba. Waaw.
Loolu ci immigration ba tey.
D'accord.
ci ñetti fanu immigration.
gis nga Alima, nit immigré na, jël jabaram def daj ci lu ne pour mu fekk ko fi mu nekk.
D'accord. Waaw, pros.
Mais malheureusement le constat qu'on a fait mooy moroomu jigéen yam fay fekk ñoo dul bàyyi wee bu wee ci benn fan. Parce que ñoo koy ëpp expérience, gën ko xam dëkk bi, gën ko dégg langue bi. Ñoom ñooy nekk les premiers éléments déstabilisateurs de ce couple là.
Amul.
Barke borom Touba.
À quoi faisant? Comme contrairement à ce que Ben a dit, c'est-à-dire oui Benoît,
Li nga wax amul. Li nga wax amul.
comment ça amul?
Ay yow nga indi sa jabar bàyyi ko ba ñeneen jigéen di dugal boppam si xel. Tu es un homme,
Waaw waaw.
Mais c'est ça la vérité.
tu es un homme, tu es un homme faible.
Ah, faible comment?
C'est ça la vérité.
Aïcha.
Non, non, benn ayca Prospère.
Loolu du faiblesse.
Non.
Encore une fois, si le mari est faible, la femme bi jëkkëram daj moom ba fekk ko bitim réew, mu nangu ñu détourné ko, moo gën a faible ñëpp. Parce que tout simplement dañ lay may tout simplement le temps nga toog nga arrêté wu, xam ruq-ruqaat yi, xam boo bëggee jël taxi nooy def, xam lu ñuy wax la dégg langue bi, ñu commencé di lay wax naan la est-ce que xam nga ne boo demee béréb sàngam am nga bénéfice am nangam, est-ce que xam nga ne boo defee nangam am nga bénéfice am nangam, commencé di la nandal nandal yoo xam ne moo lay permettre yow, yaa ngi dégg, nga mën a taxaw di défier sa borom kër moom mi nga xam ne moo la fi indi.
Am na fa.
Parce que loolu mooy nekk la principale raison bi nga xam ne mooy déstabiliser les couples.
C'est grave ça.
Ñëw naa, yegsi naa, li nga mën laa fi mën, droit yi nga am laa fi am. Soo mënee sëy bi continuer, boo ko mënulee nga jaar gauche ma jaar droite, du ma tere am sama séjour, évoluer dem sama yoon, dox sama dox. Parce que encore une fois, soo xamee Europe xam ne mënul nekk comme Sénégal. Takk naa Alima, léppam man la war, parce que contexte économique et culturel bi moo koy imposer. Mais contrairement ak Europe, contrairement ak foofu da ngay xëy dem, kii xëy dem, vous êtes obligé de vous séparer les tâches parce que la vie est extrêmement chère là-bas. Et n'oublions pas que nit jël na soxnaam yóbbu ci wetam, fekk njaboot gaa ngi fii di jàng ñoom. Parce que boo leen fa bëggee dajale di nga xam ne Yàlla buur du comme fii de. Boo leen fa bëggee dajale di nga xam ne Yàlla buur. Donc li ma bëgg a wax rek mooy loolu soo gisee góor ñi, parce que la preuve daan nañ ko def, soo demee ba gis ne def-def baa ngi wàññeeku, kon kay am na lu ciy ñuul.
Mais est-ce que góor ñi waruñu boo jiitoo yow ci sa soxna, nga jiitu ci sa soxna ba maîtriser ko, xam fi am benn complicité bi ak moom, xam ni ngay doxalee ak moom, est-ce que Mouhamed Mbaye dina mën a jóge fële pour dugg ci biir, wala Sophie Gueye jóge fële dugg ci biir pour séparer leen?
Merci waay. Jigéen ay wax de.
Merci beaucoup Alima, bonne question.
Jigéen ay wax.
Alima, dama lay wax ne la tubaab def ne l'intérêt personnel est la force motrice de toute action.
Parfaitement.
L'intérêt personnel est la force motrice de toute action. Boo fiy jógee di dem, problème du am. Sama jëkkër la, am naa fierté wu immigré na, dama ko fay fekki. Mais boo demee da nga fay gis ay opportunités yoo xam ne su la Yàlla mënewul gan rek nga couple ba yàqu.
Da ngay dévier.
Ñi may wax ak may dégg. Ak te man dox naa encore une fois, du ma toog ci télévision di wax lu ma dundul wala lu ma tegul sama bët wala loo xam ne nii gisuma ko. Du ma ko def.
Mais da nga koy dégg.
Lu wér.
Tu comprends?
Da nga ko dégg. Tu n'as pas immigré pour savoir ça.
Yow
Benn ci weeru koor nga nekk.
Ma ne tu n'as pas immigré pour savoir ça.
Waaw, mais s'il vous plaît.
Benn ci weeru koor nga nekk.
Ban weeru koor?
Encore une fois, man ku may man du may kuy dégg naa, foog naa, yaakaar naa, nee nañ ma non.
Attends.
Teg bët, teg bët wax. Ñàkk teg bët noppi.
Sur 400 femmes, ñaata ko def?
Xam li ma wax ne Voilà, ma wax ne loolu c'est un sujet extrêmement complexe.
La gaaw nga daaneel.
Parce que da nga dul maîtriser fondamentalement pour mën a sikkal ko góor gi. Mais ki nekk bitim réew am yéene wu yónnee Sénégal 3, 4, 5 millions pour nga fekk si ko. Waaw, yéene mën naa gën a noble loolu. Waaw, lan moo ciy xew après ba couple bi am problème boo xam ne pratiquement góor ñëpp yóbbu seen jabar bitim réew ak ku leen rey la yemale.
Ñaata jigéen a yóbbu seen jëkkër bitim réew?
C'est minime.
Laaj leen ko. C'est
C'est minime par rapport aux hommes.
Kon yow yaa nekk ministère des affaires étrangères, yaa xam ne Arrête pas, vas-y.
C'est minime. C'est minime par rapport aux hommes. Li tukki
Loo maîtriser wul, loo maîtriser wul, bul ko wax, arrête.
Li tukki ci góor tukkiwul ci jigéen.
Arrête.
Benoît, arrêtel.
Non, yow yaay arrêté. Parce que nee nga c'est minime que li jigéen ñi li jigéen ñi yóbbu seen jëkkër c'est minime.
Yow yaay arrêté, yow wax naa la ko toujours, C'est
Mais waxul jigéen ñi yóbbu seen jëkkër, seen jëkkër yi dem seen yoon.
C'est minime. C'est minime par rapport aux hommes.
Il parle pas de ça. Arrête, Waay yow c'est
Je le dis haut et fort. Yaa ngi dégg? Maintenant, pour ki nga xam ne daf fi des, c'est vrai que femmes yi am na nekk nañ ci victime, parce que li góor mën a lijjanti bitim réew, jigéen mënu koo lijjanti fi Sénégal. Loolu da nangu naa ko. Mais man, xam nga, toujours dama koy dugal dans la simplicité. Ndax bu la Yàlla noppalee, da ngay noppal sa bopp. Jëkkër tukki na, mën naa ko muñ 100 at, yoonu kenn nekku ci. Baleen ko mu muñ ko. Parce que loolu la ko diinam sant. Jëkkër tukki na, def 3 weer, mënuma koo muñ. Borom bi nee na ko na fa yam balaa muy jur fitna, balaa nga koy moy.
Waaw.
Parce que lépp lépp gën kat jóge voyage ñëw ngénte doomi jàmbur.
Am na ba tey.
Donc loolu c'est un problème déjà réglé. Encore une fois.
Merci beaucoup.
Moo tax même ki ñu mettre dans des conditions extrêmement difficiles, tu n'as pas l'obligation toog fa. Dama yaakaaroon kat ne ba may takk maag yow la woon pour mu neex ñu boole uuf njaboot gi. Dem naa ba gis ne loolu nekkatul kat. Ah, man kat yeewi we, ndax xam naa ne boo yàggee bitim réew, ma yàgg Sénégal, dinaa dugg loo xam dinaa la tooñ, yow mii sama borom kër, tooñ sama borom. Et basta, mu yem fa.
Mais am na droit ne la dépense sama loxo lay jaar, sama dépense.
Amul droit.
Da ngay fase.
Benoît, arrête de dire toujours. Gis nga, tant que yaa ngi jël góor ñi ak jigéen di leen tëkkale comme ni.
Waaye yow, teqale amu fi. Mais ñi toog si plateau bi jàng Alxuraan, jàng diine, dañu wax lan la Yàlla wax.
Yàlla lan la wax?
Dépense sa loxo jabar nga koy teg, too ko teg sa loxo yaay.
Soo ko dëkkalee.
Sànq dinañ ci ñëwaat.
Soo nekkee sa kër papa ak sa kër yaay kay, dañ leen a boole fat.
Dinañ ci ñëwaat.
Dañ leen a boole yéen ñaar fat.
Mais Mouhamed Diop, yow tamit doo bàyyi nit ñi am indépendance.
La société.
Waaw.
Li Alima wax sànq, Alima dafa wax lu am solo. Bul ko bàyyi sa kër, bul ko bàyyi si appartement ak say doom. Yóbbu ko sa yaay, ñu gardel la ko, ñu gardel la ko.
Waaw, loolu moom moo ko wax en tant que jigéen, moom la engagé.
Te moo fi am.
Ça n'engage qu'elle. Moom la engagé, engagé wuñu ñun.
Ñu déglu la.
Mais moo gën a dal Yaa
Garder, pourquoi garder?
Ñu déglu la.
Seyda, mënu leen ko dugal ci
Plateau bi day am ay menaces des fois, ay menaces.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Aïcha.
Diggante couple bi, jëkkër ak jabar.
Waaw.
Bu ñu sëyee, ku ci nekk dañ ni fii fi nga nekk na fa sa soxna nekk.
Mooy li gën.
Waaw, loolu la Alxuraan wax. Parce que.